Te wax na dëgg, parce que Sayyidatuna Khadija volonté tax mu ànd ak yonent bi. Soo amul woon volonté du ànd ak mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boobu fekk na ci différence d'âge rek, su ci amul woon volonté foofu la blocage bi di ñëwee. Waaw, ndax dafa naan bu ma nangoo kat mu denc ma daañ ni mag maa nga ne dem di sëy ak xale bi, loolu la ñuy wax. Waaw, kon ci différence d'âge rek su ko ca volonté yóbbaalewul woon blocage lay doon ci moom. Beneen bi it mooy koo xam ni yaa ko engagé mu di la liggéeyal. Waaw, yaa ko engagé mu di la liggéeyal. Bu volonté amul blocage bi mooy yaa ko engagé mu lay liggéeyal waaye nga jël ko ngir mu liggéey, kon yëkkatiwu la woon, da nga ko bëggoon. Kon loolu la nit ñi di wax, nga dellu gannaaw. Waaye Khadija xoolul loolu. Waaw, Khadija xoolul loolu, sàmm volontéem ba noppi Yàlla dénk ko xel. Waaw, Yàlla dénk ko xel mu leer naññi sax. Waaw, mu accueillir yonent bi ba noppi dalal ko. Accueillir yonent bi ba noppi dalal ko. Gis nga moo tax boo demee ca xayba dañ lay wax ni wàllu nubuwa su ko Yàlla déclenché ci yonent ba noppi, léeg-léeg lay suivi nubuwa ba ak processus ba mën na ko delloosi ci kenn ci entourage. Wax bu jar dégg la. Ñu ni léeg-léeg Yàlla déclenché wàllu nubuwa ci yonent, waaye jël suivi bi ak processus yi def ko ci kenn ci entourage, mu mel ni kooko koy orienté. Te loolu boo ko bëggee dégg, jàngal histoire sayyidatuna Khadija ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bi yonent bi ñëwee ni ko ñi ma gis mbaa duñu ay jinne sax. Waaw, ñi ma gis mbaa duñu ay jinne, ndax na noo ñëwee ni ko danaa xam léegi ndax ay jinne lan. Waaw, ba mu toogee di ko dëfal ba yonent bi jëkki saa ni ko ña nga noonu di ñëw, mu daal di muri boppam. Waaw, yonent bi ni ko dellu nanu, mu ne ah duñu ay jinne, malaayika la. Waaw, parce que mu ni ko jinne dafa bëgg karawu jigéen, su doon moom la bu ma muree sama bopp dafay daw si. Waaw, waaye bu dee malaayika la bëggul gis karawu jigéen. Waaw, su ma ko muree dafay dellu, kon malaayika la. Waaw, waaye taxul mu convaincre yonent bi de. Waaw, ndax boobu fekk na Yàllaa ngi organiser processus nubuwa bi, di organiser suivi nubuwa bi, jaarale ko ci loxo sayyidatuna Khadija. Waaw, mu mel ni kuy jàngal yonent bi te yonent bee jàngal rooxam moom. Waaw, mu mel ni kuy jàngal yonent bi te yonent bi moo jàngal rooxam. Waaw, ci lu ko mujj xool ndeysaan. Waaw, ba yàgg ni ko ku mel ni yow, ku gore ni yow, ku jub ni yow, ku leer ni yow, ku baax ni yow, war na xam ni Yàlla dana toroxal ñépp ba mu des yow. Waaw, ndax ni ko kenn melul ni yow, ni ko kenn melul ni yow. Waaw, Sayyidatuna Khadija moo ko wax yonent bi. Waaw, ni ko kenn melul ni yow. Waaw, ndax dama la xam ci biir xam la ci biti. Waaw, moo tax ma ni Yàlla bu dee lu ko neex defit yow mii de du lu rusloo mukk. Waaw, kon du la yabalal ay jinne nu di la jommal. Waaw, du la ko yabalal, malaayika rek la lay yabalal. Waaw, te malaayika bi bu ñëwee yiw lay indi ci yow. Yonent bi soogay commencé. Waaw, soogay commencé di dalal xelam ak xolam. Waaw, Di dalal xelam ak xolam parce que am na réconfortu shahada. Waaw. Gis nga léeg-léeg nga gis nit koo xam ne la muy gis lu tax xelam du dal mooy amul kum ka nettali. Parce que ni bii kat maa nga woon ca malaaka diw nuy waxtaan, dama ci jógee jaar asamaan ca couloir nangam nangam, nga dégg mu ree jug ni ah nettali ko keneen. Waaw, ndax doo dof ba noppi bëgg ma dof loo, daal di def marché ba bàyyi. Waaw, su ko defee dootoo am réconfort ci shahada. Waaw, moo tax la plupart du temps na ngay mujjee mooy sa noppi. Waaw, te boo noppee noppi bu yàgg yi nga dégg nu ni dootul wax ak kenn, te nit dina toll foo xam ni dootul mën wax ak kenn parce que ku mu toog di wax ak yow doo ko gëm. Waaw, doo ko gëm. Yonent bi xamoon loolu la manqué woon. Kuy méditer ba yàgg jékki saa nu indil la benn étoffe, ña la indil étoffe ba ña nga naan la iqra, alors que yow mosa woon xalaat wàllu jàng, yow nabil ummi yi nga nu ni la jàngal, fas yéene la jànguloo ba noppi wax la sa turu borom, def ci yow leer goo xam ne ba ngay yéeg ca doj ba na nga yéege ak na nga wàcc bokkul. Waaw, nga daanu tëdd fa ba jóg gis biddéew yi ci asamaan. Waaw, kooku kooko nettali ak ni Màkk wéete woon jamono jooju, nga dem ca grotte ba di yéeg, lam lay njëkk wax yaa ko indil sa bopp ndax yaa dem sa grotte ba bàyyi fa ñëpp toog nga dem fa wéet. Waaw, ba pare dafa naan forcément da nga jommi, moo tax doo ko ñeme wax kenn. Moo tax moom dafa doon xalaat ni bu ko waxee Khadija rek, Khadija dafa naan ka loolu de da nga jommi. Waaw, moo tax mu ni ko mbaa du ay jinne, daf ko ci jiitu. Xamoo yonent bi ku bañ nit wax ba pare mu rus loola di la weddi la, moo tax daf ko ci jiitu. Looloo indi mu ni Khadija ah mbaa du ay jinne. Khadija ni ko kon bàyyil ma xool. Waaw, boobu dafa doon xaar Khadija ni ay jinne la kay, mais Khadija ni ko déedéet, bu doon jinne, jinne du dafay bëgg karawu jigéen. Waaw, kon malaayika la. Waaw, te ku mel ni yow ma xam la ci biir xam la ci biti, Yàlla du la rusloo mukk. Waaw, te dëgg la. Kon jigéen yàgg na taxawu, jigéen yàgg na taxawu diine. Waaw, jigéen yàgg na taxawu missionnaire. Waaw, jigéen yàgg na organiser processus nubuwa. Waaw, Yàlla jaare ko ci loxo. Waaw, Yàlla jaare ko ci loxo. Waaw, mu organiser processus nubuwa mooy fexe ba orienté yonent, yonent buy soogaa door nga orienté ko ni ko lii yónni bu la Yàlla yónni la. Waaw, orienté yonent lu jafe la. Waaw, te jigéen nit dina processus su wilaya dina jaar ci loxoom, dina jaar ci loxoom. Waaw, nga yar waliyu. Waaw, nga yar waliyu. Waaw, yar waliyu ba xam ni waliyu la nga nëbb ko. Waaw, te fekk moom boobu xamul boppam, mais yow nga xam ko.